Mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu may ñu dund gu barkeel. Ñu ngi ñaan mu nangul ñu suñu jaamu yépp te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Ñaan ko mu yokk ñu sutura te def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër. Di santaat Borom bi bu baax ci xéewal gim ñu may ba ñu teewewaat bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne mooy sayidul ayyaam, di sangub ay bis yi, di bisu àjjuma, di bis bi nga xam ne yiw yu baree baree bari ak i xéewal la ci Borom bi subhaanahu wa taala nammal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax mu nëbboon ko xeet yi nga xam ne ñoo leen jiitu yépp, waaye baaxe ñu ko, baaxe ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag am ay taxawaay yu bari yoo xam ne ab jullit war na ko cee taxaw ndax mu man koo jariñoo, mën a jariñoo yiwu réew yi nga xam ne moo nekk ci bis bi. Maanaam warta doon bis boo xam ne day ñëw ba jàll rek te du yëg ne bisu àjjuma jaaroon na fi, ndax daa am yu mu jagoo yoo xamante ne kenn ku nekk ci ñun war na cee bàyyi xel bu baax a baax, ni nga xamante ne noonu lañ ciy jéem a bàyyee xel. Bokk na ci loolu waxtu wu tedd wi nga xam ne moo ci nekk, te bis yi nga xam ne moo ko jiitu ci waxtu wi bu daan am dañuy bàyyi ba ci kanam tuuti rek ñu ñëw julli ñeenti rakka, mu tudd julli tisbaar ñu dem. Waaye bis bi nag am waxtu woo xamante ne daa mel ne ci organisation bi l'islam ak ci xikma Borom bi subhanahu wa taala da cee indi loo xamante ne dundub doomu aadama mënu koo ñàkk, ndax daje daa bokk ci yiw yi nga xam ne Borom bi da koo defal nit. Nit ku nekk war koo soxla, waaye di daje ak ña mu war a dajeel, di daje ak fa mu war a dajee ak ña muy dajeel. Loolu tax bisu ajjuma Borom bi subhanahu wa taala ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee ci ndaje moomu, tax na yiw yu baree bari suñ Borom subhanahu wa taala digge na ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu waxtu wi tàmbulee jot, ki teel a ñëw ci jumaa ja day am tiyaaba ju rëy rëy rëy, misaal nañ ko ci nag wala gëléem, waaye day dem ba ca ka nga xam ne daa yéex a ñëw di am tiyaaba ju toll ne nen, dem ba toll foo xam ne bu imaam teewee ci kaw minbar bi di xutba, malaaka mi taxawoon di enregistré ñi teel a ñëw, moom day ñëw toog di déglu xutba bi ne ñëpp. Loolu li nga ciy dégge mooy soññee na ngir jullit yi ñëw daje si ci barab yi nga xamante ne moo leen gën a jege di jumaa yi, ndax mu nekk loo xamante ne day am njariñ ci seenu dund, ndax ay bis gi ñu dund day bari yu ciy xew yoo xam ne léeg-léeg ñu bëgg cee déglu lislaam, loolu benn la ci. Waaye daje gi itam nekkaat daje goo xam ne daje xéewal la, nekkaat daje yiw. Moo tax Alquran doon wax ne ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'aw ila dhikrillahi wasarul bay' zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Borom bi nee na bu waxtu jumaa jotee ba ñu noddal ko, bàyyi leen njaay mi ak jënd mi. Loolu nga dégg ci rek bàyyi leen liggéey bi, ndax jaay ak jënd lépp lu nit kiy def di am lu mu cay gañe wala lu mu cay yóotu, daa am lu muy jaay, am lu mu cay jot. Waaye nee na loolu yiw rëy rëy moo ci nekk. Bu ñu dellusee ci jotaay yi nga xamante ne moo ci am te ñu war koo màng, ndax yiw yu bari yi nga xam ne moo ci nekk mooy fàttalente yi nga xamante ne mën nañ ko cee am, ndax noonu lay tudd. Borom bi subhaanahu wa taala digle ko wax ne fàttalente leen wala fàttalil, ndax fàttali dina jariñ ñi nga xamante ne dañoo gëm. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne fàttali danañu jariñ. Bu ñu xoolee nit dañuy gis ne mën nañoo wax ne nit ñëpp wenn xeet lañ, nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala mooy bind nit, bind ko ci fitra, maanaam muy koo xam ne ku set wecc lay doon, lenn lu nekk mu man koo doon, mën a doon koo xamante ne nit ku màgg lay doon, nit ku jege boroomam lay doon, nit ku defaru lay doon. Waaye mën a sàgg nit ba doon nit ku yàqu, nit ku sori boroomam, nit koo xamante ne nit ku sànku lay doon. Loolu nag léeg-léeg environnement bi nit ki di dund def ko ko, léeg-léeg itam ñim jaxasool te ñuy jeexital ci moom def ko ci moom, tàmbulee ko ci waajur yi ba ci pénc meeg àndandoo yi. Loolu da ci am loo xam ne liggéeyub seytaane la, ba doomu aadama taxawee di doomu aadama ba nëga ni da koo def muy ab noon. Moo tax Yàlla ne woon ñu Benn noon ngeen am, mooy seytaane, jàppe leen ko ab noon, ndax bu sañoon du ngeen am ndam, bu sañoon du ngeen am ndam. Nga xamante ne liggéeyu seytaane lépp mooy doomu aadama doon koo xamante ne du jubóog boroomam, mooy doomu aadama doon koo xam ne du jubóog boroomam, gàllankoor ko ci yoon wi nga xam ne ci lay jaar ba bu àggee Yàlla gërëm ko. Loolu mooy programme am, moom ak i gaayam. Suñu Borom subhanahu wa taala, ngir bañ loolu am, moo tax mu yónni ñi nga xamante ne ñooy yonent yi, mubashirina wa munzirin. Ñu ñëw doon ñoo xamante ne dañuy waar nit ñi, dañuy tiital ci ñu moytandiku seytaane ak bu ñu ko toppee lam ñuy def, résultat ya fa muy mujje ci ñun. Waaye di ñu bégal nag ci bu ñu góorgóorloo topp Borom bi subhanahu wa taala, topp yonent yi mu yónni woon, xéewal yi nga xam ne moom la ñuy am. Seytaane moom liggéeyam doon taqoo ak nit, doon koo xam ne ku koy jax-jaxal lay doon, doon koo xam ne ku koy jéem a yóbbe ak mbewte lay doon, doon koo xamante ne ku koy jéem a yóbbe ak réer lay doon. Nga xam ne pexem seytaane moom, ca tàmbali ga ba ca cottite la, mooy nit réere boppam. Loo toll ci war koo def te muy loo xamante ne wërta jëm ca kaw, boo ko bëggee nëbbu mu di la déey ne la loolu mën nga koo def te du feeñ, boo ko defut sax xanaa yow nangam. Nga xamante ne ay pexeem rek mooy nit ñàkk a doon nit, te nit moom bu nitee day doon koo xamante ne mooy sangub kaw suuf. Waaye nag bu sàgganee ba sori ak nite, day mel ne yaakaar ji Yàlla amoon ci moom, moom tas na yaakaaram moom nit, ndax day doon koo xamante ne moo gën a dellu ginnaaw ci kaw suuf. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwim. Waaye bu sàgganee nag day mujj bokk ci summa radadnaahu asfala saafiliin, bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a suufe suuf. Yàlla nañu Yàlla musal ci càggante googu. Moo tax doomu aadama mën a yëkkatiku ba gën a kawe ñépp, waaye doomu aadama mën a wàccee boppam ba bàyyi ma tane ko. Ulaika kal an'aami bal hum adal. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne seenu cànkute ak jox seytaane seenu nos mu leen di wommat, yóbbu na leen ci baahima yi sax ñoo leen tane. Xar yeeg bëy yi ak nag yi ñoo leen ëpp personnalité. Ñoom perte nañ seen bopp, ndax bis bu set ñu def loo xam ne bàyyi ma yi ñoom ëppale nañ ko seen bopp. Te loolu ku xool tàmbali koo gis. Yërëm gi Yàlla yërëm jaam ñi ak bëgg ñu gindeeku moo tax bi seytaane jëlee programme liggéey ci ñun ngir sànk ñu, Borom bi bàyyiwuñu ak moom ëffal ñu, waaye day yónni ay yonent. Yonent yi di ñëw ndax lan? Di ñu am lu ñuy fàttali. Moo tax àdduna ngir mu jag, ngir ñu dund dund gi ñu bëgg a dund, faaw digle lu baax ak tere lu bon dafiy nekk. Mënuñoo am jàmm bu fekkente ne ñëpp dañuy maandu ci liñ tudde maandu ñun ci suñu déggin, ba lu waay neex wala boog lu neex waay def te kenn du wax déet. Mënuñoo am jàmm bu fekkente ne digle lu baax ak tere lu bon amut. Ñii digle lu baax ak di tere lu bon dafa am yuy daje ci ñoom bañ doon ko. Bu ma ko tàmbalee ci ñi gën a kawe, mu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, Borom bi subhanahu wa taala daf leen doon tànn di leen yónni. Inna arsalna nuuhan ila qawmihi, waaye an andir xawmaka. Kon li ko Yàlla yónnee moom yonent Yàlla Noox mooy mu ñëw waar, mu ñëw xupp, mu ñëw digal ñi nga xam ne mooy nitam ña. Kon responsabilité bu engagé wu la, nga xamante ne liggéeyu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam mooy ñu bañ a gëlëm, mooy ñun ñëpp ñu doon ay nit ñoo xamante ne buñ delloo ci suñu Borom du ñu rus. Boo demee ci Alquran ba tey, nga ñëw ca beneen yonent ginnaaw bi nga bàyyee ki nga xamante ne mooy Noox, waskur aqa aadin id anzara xawmahu la Borom bi wax. Boo demee ca yonent Yàlla Huud mi nga xamante ne ba ko Borom bi yónnee, la mu ko yónni mooy mu ñëw ngir waar nitam ñi. Boo ñëwee ci yonent Yàlla Suayb bu, Borom bi subhanahu wa taala di wax ne Suayb bu ba mu ñëwee la mu doon wax mooy wa yaa xawmi awful mikyaala wal mizaana bil qisti. Nga xam ne déviation bi amoon ci ab société am ñu koy dund mooy ñàkk a maandu ci wàllu jënd ak jaay, ñàkk a tegu ci yoon ci wàllu peese ak ci wàllu natt, waaye ñàkk a jubal ci wàllu joxante ay àq ba mat. Nga xamante ne àq yi jëm si ci yow moom da ngay fexe ba mat, dara du ci manqué. Waaye boo waree jëflanteeg nit ñi nag, dootoo sàmmonteeg seeni àq, da nga koy defee nim la neexee. Moom la waxoon, moom la Borom bi waxoon ne alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wasanuuhum yuxsiruun. Yàlla ne alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuun. Ñi nga xamante ne yemalewuñ seen bopp ak nit ñi, maanaam ñoom daal li ñu war a jot ci ay àq dañ koy jël ba mat, waaye li ñu war a joxe nag moom du toll noonu, du toll noonu. Boo ko nattee ci wàllum njaay, mooy koo xam ne buy jënd day peese ba mu daanu, waaye buy jaay nag day peese ba mu équilibré rek, waaye du nangu mu daanu.
Nattukaay bi muy natt bi muy jënd, buy jaay day jaayee ci njëg googu te du doon même nattukaay bi. Li ma bëgg a wax mooy fu am pénc masa tolle foofu day am ñu taxaw, muy yonent yi borom bi subhaanahu wa taala daan leen yónnee noonu, daan leen yónnee noonu, daan leen yónnee noonu, ñuy ñëw di digal nit ña waaye di tere ñi nga xamante ne ñooy nit ñi, ndax ñaar yooyu moo am, digle ak tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhaanahu wa taala tagge ko melo yooyu, waaye tagge ko xeetam wi ci ne ñoom kat dañuy digle lu baax waaye dañuy tere lu bon. Suñ borom subhaanahu wa taala digal ñu ko ba tàyyi, ya'muruuna wala ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhaahum anil munkari. Ñoom day dañuy digle lu baax waaye dañuy tere safaan ba. Nga xam ne loolu daa bokk ci ponki diine yi, waaye daa bokk ci yi nga xamante ne ñun ñi nga xam ne ñooy xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te suñ borom tagg ñu, loolu daa bokk ci li nga xam ne moom la ñu taggee. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkari wa tuminuuna billah. Borom bi subhaanahu wa taala bi mu defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci yonent yi, mu gën ci yonent yi, daa bokk ci gënam googu mu gën ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, xeetam wi gëne noonu ci xeet yi jiitu woon. Waaye daa bokk ci li tax xeet wi di bokk ci xeet wi gën ci, wala boog xeetam wi gën ci xeet yi jiitu woon, mooy duñu noppi ci lu neexul Yàlla, duñu noppi ci lu neexul Yàlla. Buñ ko gisee ci penc mi, buñ gisee loo xam ne daa naqari Yàlla ci penc mi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu ay niveau ngeen ci am yu wuute. Man raa minkum munkaran, koo xam ne dafa gis ci penc mi loo xamante ne jaaduwut, loo xamante ne teguwut ci yoon, na ko dindi ci loxoom, na ko dindi ci làmmiñam, na ko mettit lu ci xolam. Ki toll ci mettit li ci xol, bu koy jéem a dindi ci loxoom day loru. Moo tax kenn santu ko loolu. Am na loo xam ne bu amee yow sa responsabilité engagé wut ci nga di ci wax, daa am ñu ci war a wax. Ñun léeg-léeg problème yi ñu am, li tax mu doon problème bu ndaw ba noppi mujj problème bu la jël bu mag, mooy liy xew ci suñu pénc, ñi am kàddu ñoom waxuñ ci, ñi amul kàddu ñooy wax. Li xew te ñu war koo dindi ci loxo, ñi am kàttanuk dindi ko dindi wuñ ko, ñi amul kàttanuk dindi ko ñoo koy dindi. Léegi nag idaalatul munkar buñ ci ñëwee mooy dindi loo xamante ne lu jaaduwut la ci pénc. Daa mel ne war nañoo xàmmee lan moo xew. Kër yi ñu yilif rek ak barabu liggéeyukaay yi, du ci lépp la ñëpp di wax. Am na loo xam ne bu xewee dañ naan xaaral ba diw ñëw, wala dara xew ñu ne xaaral ba borom kër gi ñëw, wala xaaral ba sa baay ñëw, wala xaaral ba borom dëkk bi ñëw, wala xaaral ba yoon ñëw. Waaye bu ñu àggee nag ci àgg foo xamante ne ñëppay jubbantee noonu, bu boobaa musiba day daal di tàmbalee am. Beneen bi ci des ci seetaan mu metti mi day yóbbu nit ci mu ñàkk pexe, day àgg foo xamante ne dootu amati solution. Te ab jullit warut a ñàkk yaakaar. Mbokk yi, ab jullit warut a dem ba toll foo xamante ne dootu amati yaakaar. Ndax suñu njariñ ñun jullit ñi, li ñu war a jariñante, fexe ba nit di am yaakaar ci la bokk, fexe ba nit du pare ngir bàyyi ñu fi. Xam nga bu nit bu demee ba ami problème ba jàpp ne man ma faatu woon ginnaaw nit ñi moo ma gën a noppal, bu boobaa moom de am na problème. Waaye ñun itam am nañ ci responsabilité léeg-léeg ci seetaan mi nga xamante ne léeg-léeg mu am ci penc mi ci yenn yi. Ndax léeg-léeg ñu seetaan seetaan moo xam ne ki nga war a dimbali wala ki nga war a taxawu, li ñu mën a daj ci moom ci bu faatoo duñ ko daj ci moom ci buy dund. Loolu bari na lool bu ñu xoolee gis ko ci boor bu nekk. Te ba ñu borom bi subhaanahu wa taala di tagg lam ñu tagge woon mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, waaye taamuruuna bil mahrufi wa tanhawna anil munkar. Kon ñaar yooyu day am, digle lu baax ak tere lu bon. Yàlla nee na ñooñu mooy jullit ñi, ñooñu mooy ñi nga xamante ne tagge na leen nu ne wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad yaamuruuna bil mahrufi wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna salata wa yu'tuuna zakat. Kon borom bi subhanahu wa taala buy tagg jullit di tagg aji gëm ji ci jaamu Yàlla gi muy def, daa bokk ci lii tax Yàlla bëgg ci moom mooy digganteem ak nit ñi. Suñ borom suñ diggante yi soxal na ko lool, suñ diggante yi neex na ko lool. Bu sañoon ñu bàyyante xel suñ bopp. Boo xoolee bu Yàlla tegee boppam fi mu teg boppam te bëgg ñëpp teg ko fa, ndax léeg-léeg nit di wax ne diw moom fi ko Yàlla teg nañ ko fa teg, waaye borom bi itam fi mu teg boppam foofu la bëgg ñu teg ko fa. Ku ko fa teg rek jubóog moom. Waaw, fi mu teg boppam foofu la ko ñëpp war a teg. Waaw, fi mu teg boppam nag mooy doon ab buur. Fi mu ñu teg nag keneen ku dut moom mooy nga doonub jaam. Ci biir jaam gi nag ku gën a dangoo doonub jaam yaa gën sa morom. Waaw, fi mu ne ngëneel gi mi ngi aju ci gën a nangoo doon jaamub Yàlla. Ku la gën a nangoo bopp bàyyee boppam boromam subhaanahu wa taala doon ab jaamam, Kooku moo gënal borom bi subhanahu wa taala. Moo tax keroog bi muy woo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu am loo xam ne benn yonent mësu koo am, turu jaam bi la ko wooyee, ndax won ko ne jaam gi nangu nga koo doon, te itam bi ma la ko defee attan nga ko, moo tax bég naa ci yow. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa, ba aayee jeex. Li ma bëgg a wax mooy bi borom bi waxee ne waabudullaha wala tushriku bi shay'a, lam ca teg mooy wa bil walidayni ihsana. Borom bi subhanahu wa taala bi mu tegee fi mu teg boppam ci ne nañ ko jaamu, wéetal ko, bañ koo bokkaale, bañ koo boole kenn ci ibaada, nga xamante ne moom moo ko yeyoo. Ku dul Yàlla yeyoo woo ñu di la jaamu. Borom bi subhanahu wa taala la ñuy jaamu. Waaye bi mu jàllalee boppam rek, automatiquement daf caa teg nit, daf caa teg nit, daf caa teg suñu diggante, daan ne ngeen rafetal. Waaye bañ ñu juum tax ci rafetal gi mu am kum njëkk a indi, muy wayjur, wa bil walidayni ihsana, door a tàmbalee lim nag, wa bisil xurba wal yataama wal masakin wa ibni sabil, wa sailin wa fi riqab, di lim ci façon yu baree bari yoo xamante ne borom bi subhanahu wa taala bëgg na ñu bàyyente xel ci suñu diggante ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ ciy am ngir ñu bañ a juum. Loolu nag day indi benn solidarité boo xamante ne kenn ku nekk ci ñun war na cee bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mën a jàngaleem ak bëgg ñu dimbalante, jëlut nit teg ko fee, teg moroomam fee, waaye daf ñoo wax nañu da ngeen a war a mel ne wenn yaram. Nee na jullit yi dañoo war a mel ne jenn jëmm. Jenn jëmm amul loo ciy seetaan ci sa jëmm ji. Maanaam loxo du seetaan tànk ne ko sama yoon nekkut ci yow, bët du ne man de sama yoon nekkut ci yéen ñi ci des, moo tax du ma leen xoolal tey, damay gëmmu. Waaye ñoom ñëpp dañuy ànd solidarité ci façon yëpp. Jenn jëmm tey bu tànk bi doon metti rek, boo moytuwut waa ji du bind dara, da ngay ñëw ne ko li nga ma waroon a signeel, signeloo ma ko, wala jotuma sa message, mun la tey damaa yendoo tànk buy metti. Pourtant loxo mettiwut, bët mettiwut, waaye dañuy solidarité, moo tax ñu jàppalentee noonu. Ci solidarité googu moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañu misaal nañu da ngeen a war a mel ne benn bâtiment, kal bunyaan. Bâtiment bi kenn du nangu sa moroom fàq bàyyi la fi, ndax bu boobaa ay fenêtre lay indi. Bu doon móol yi dañoo seetaanante, bañ a jàppalante, bañ a taqoo, bañ a dooleelante, dootu tuddati ab tabax. Bu fekkonte ne amul yu nangoo sacrifié wu ñu suul leen ci suuf si, duñu am ab fondement ba taxaw di tegu, ba tabax di tegu ci suñ kaw. Kon day mel ne misaal yooyu nga xamante ne ñun war nañ koo dégg, war nañ koo dégg xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Déggin woowu bu amee ni mu war a amee, li ñuy tuddee ak ceetaan day wàññeeku ci suñ biir. Te nag seetaan bari na lool. Bu njëkk famille boo dem dana am ku ñuy déglu, koo xamante ne bu jafe-jafe amee nit ñi xel yépp moom la ñuy daj, ñu yabal la nga dem ci moom. Boo masaana dem ca dëkk ba, dana am koo xamante ne ca kilifa dëkk ba, bu jafe-jafe amee, bu ñëwee ñëpp déglu ko, mu mën a tracé ci digg bi solution am. Léegi bi ñu dajee ci taax yeeg suñu dëkkiin, nga xamante ne mën nañoo am dundiinu weneen dund, denc ay problème day gën a bari, wutal sa bopp solution day gën a bari, te loolu mën naa indi ay njuumte, mën naa tax nit loru, loraale koo xamante ne yoonam nekku ci woon, te loolu mën naa bañ a gën. Cosaanu loolu lépp nag mi ngi dellu ci digle lu baax, mi ngi dellu ci tere lu bon, waaye mi ngi dellu ci jàppalante. Aaya yi léeg-léeg mu mokk lool, xadis yi léeg-léeg ñu mokk lool, ñu waxtaane ko waxtaan wa gën a rafet, ba wax ne ab jullit dëgg dëgg mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci léppam, mucc nañ ci loxoom. Ab jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñam. Ab jullit mooy ki nga xam ne li mu bëggal boppam na ko bëggal moroomam. Ab jullit mooy ki nga xamante ne day bàyyi xel àq yi dox digganteem ak nit ñi, ndax bis bu set ma wax ne àq yi dox suñ digganteeg suñ borom mën nañoo bañ a sonal, ndax moom toppanteeg ñun amalu ko solo. Moom borom bi subhanahu wa taala baal ñu sax day mel ne moo ko gënal, ndax nabbi ibaadi anni ana alxafuru rahim. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waxal sama jaam ñi ne leen ab baalekat laa. Waaw, buñ ma wutal ay noon, wax leen ne leen man Yàlla ab baalekat laa. Donte nag wa anna azabi, waaw, danaa duma, danaa duma, waaye nag xaafiri san bi wa xaabili taw bi, ab baalekat laa. Waaye suñu diggante nag ñun, suñu diggante yi ciy dox teñ sàggane ko, yooyu mën naa dax suñu dund àdduna naqari. Bari na dund gu naqari, ñàkk a sàmmante ay àq yi dox suñu diggante dong moo ko waral. Waaye noonu mu naqarelee suñu dund fii, noonu la ñu mën a indile dund gu naqari ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na saxaaba yi benn bis: ndax xam ngeen kan mooy ku perte? Ndax xam ngeen ku perte? Ñi wax ñoom ca lañ jàppee ku perte, te muy nuroog ñun niñ koy jàppee, ne ko ku perte kat mooy koo xam ne yorut dara, koo xamante ne am njaayam doxut, yorut xaalis, amul njaboot, nangam nangam. Mun leen ku perte mooy koo xam ne ñëw na ëllëg yowmal xiyaam indi julli yu bari, ñëw na yowmal xiyaam indi koor yu bari, ñëw na yowmal xiyaam indi yiw yu bari, waaye nag noonu la indee bàkkaar yu bari. Ñun man lu baree bari ci ñun, ngir ma bañ a wax ñëpp wala ñi ci ëpp, ñu baree bari mën nañoo góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye buñ génnee noonu la ñu mën a tooñee, noonu lañ mën a xuuse ci ab deru jàmbur.
Noonu lañ mën a commentaire loo xam ne wóoruñu. Noonu lañ mën a yàqe daru nit. Noonu lañ mën a reyee nit te yëguñ ko. Moo tax benn borom xam-xam ne balaa nit a mën a waat ne reyuma nit, mësumaa rey nit, na bàyyi ba ñëw yowmal xiyaam. Ndax boo moytul sa làmmiñ yu mel na ne jaasi, rey nga ci ñu baree bari te yëgoo ko. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla boole def ñu doon ay dëgg-dëggi jullit yoo xam ne dañuy dégg suñu diine, bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Haza wa billahi tawfiq. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi mazidah. Ya rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanika. Subhanaka allahumma la uhsi sanaan alayk, anta kama athnayta ala nafsik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, khayru nabiyyin arsala. Arsalahu Allahu ila al-alami kulli bashiran wa nadhira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, salatan wa salaman daimayn mutalazimayni ila yawmi din. Ayyuha almuslimun, usikum wa nafsi almudhniba bi taqwallahi ta'ala wa ta'ala. Amma ba'd, fa ya ibadallah, sifatani yanbaghi an yakuna almuslimuna, la siyama fi hadha al-asr, ala bayyinatin minhuma. الصفة الأولى فهي من أخص سمات الإسلام ومن أهم مستلزماته، وأما الصفة الأخرى فهي من أخطر ما يحذر منه الإسلام. الأولى التي هي من أخص سمات الإسلام ومن أهم مستلزماته فهي الإنسانية. الإنسانية بكل ما هي هذه الكلمة من معنى، وهي الرفق، وهي الرفق بكل ما يتضمنه من خصائص ومزايا، وهي الأخلاق الإنسانية الحميدة. ولو أن الله عز وجل علم أن هناك شرعة غير شرعة الإسلام ودينا غير دين الإسلام يضمن أن تحقق في حياة الناس مبادئ الأخلاق الراشدة والإنسانية الحميدة والرفق في التعامل، إذن لأمرهم بذلك. Mbokk jullit yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam bi, suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñun ñëpp ñu ànd góorgóorlu ci lépp lu ñu mën a dolli ragal Yàlla. Bu loolu jàllee, dafa am ñaari jikko yoo xam ne foog jullit bi bàyyi leen xel, mooy li ñuy tuddee lewet ak li ñuy tuddee fulla. Lewet ak fulla, boole leen yombut. Sharia dafa ñaax jullit ñi ñu lewet, ñu lewet, ñaax leen ñu am fulla, ñaax leen ñu am fulla, mooy tundukuloo leen ñàkk fulla. Lewet jikko bu am solo la. Bu Borom bi xamoon ne am na beneen sharia bu dul lislaam bu mën a yóbbu nit ñi ci jikkoy lewet, kon sharia boobu lay yoonal. Waaye Yàlla mi xam lépp te dara umpu ko, xam na ne lislaam dong moom moo mën a yóbbu jullit bi ci jikko jooju nga xam ne moo gën ci jikko yi, muy lewet. Lewet, bu la neexee nga ne mooy nite. Waaw, mën na nekk nite. Muy jikko boo xam ne bu ama am solo la, bu lislaam bëgg, rawatina ci jamono yi toll di tembe. Mbokk jullit yi, bu ñu jàngee diine ji, sharia, ci wàllu tawxiid ak mboolem xam-xam yi ëmb diine ji, da nga gis ne yóbbu ci jullit bi ci lewet, daanaka texte yépp loolu mooy seen liggéey. Te mooy jullit bi nekk jullit boo xam ne dana neex a jëflanteel. Nit ku lewet mooy nit koo xam ne mel na noo xam ne ku am njariñ ci moom mën koo jël ci moom, ku am ci moom njariñ mën koo jël ci moom. Kooku mooy jullit bi nga xam ne moom la sharia bëgg mu am ci kaw suuf, mooy nit ku lewet.
Ay textes yu bëri ñëw na ci Alquran ak sunna Yonent Yàlla Muhammad di joxe ci sens boobu. Soo demee suuratu Qasas, aaya 83, Yàlla ngi naan: tilka daarul axira najcaluha lilladina laa yuriduna uluwan, laa yuriduna uluwan fi l ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin. Yàlla nee na teraangay alaxira, teraangay alaxira mooy teraanga bi mu dencal jullit ñi. Ñan ñooy jullit ñi? Mooy ñi nga xam ne du ñu ngande ngande la ci kaw suuf. Mooy ñi nga xam ne du ñu ngande ngande la ci kaw suuf, ndax ngande ngande lu mooy tax a yàq. Ndax boo jàppee ne yaa gën ci kaw suuf, léegi toroxal nit du nekk bakkaar yow. Ndax koo gis, koo jàpp ne yaa ko gën rek, boo koy toroxal doo ko jàppee lu bon. Moo tax mu ne ñi mu dencal àjjana mooy ñi dul ngande ngandel, ndax ñooñu duñ yàq. Ndax bu fekkee ñëpp nawle nga leen jàppe, doo ci bëgg a tuutal kenn, doo ci bëgg a tooñ kenn, doo yàqal kenn, ndax nawle nga leen. Comme nawle nga leen jàppe, te yow ku la yàqal mu métti la, da ngay xam ne boo ko yàqalee mu métti ko, doo ko yàqal. Kon lewet lu ama am solo la, ndax day wane ne yow ñëpp ni sa bopp nga leen jàppe. Yàlla nga wax suuratu Nisaa ba tey, aaya 114, suuratu Nisaa: laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islahin bayna naasi. Yàlla nee na nit ñi seen grand place yi jëriñu leen tus, amalu leen benn njëriñ. Nit ñi seen grand place yi amalu leen benn njëriñ, c'est-à-dire li ëpp ci li ñuy daje du lu leen amal njëriñ. Loolu ku ne xam na, ku ne xam ne jamono ju ne nit ñi néew nañu daje ci lu leen amal njëriñ, rawatina li ñuy tuddee grand place. Grand place, baat bi baatu tubaab la, mais man gisuma tubaab bi di ko def. Xëy na li ma xamul ci tubaab, li ma xam ci tubaab yi moo bëri, waaye am nation boo xam ne dañuy wut béréb boo xam ne ku bëgg a yàq sa temps fa ngay ñëw. Man gisuma ko feneen fu dul Sénégal. Waaw, mooy béréb boo xam ne bérébu yàqukaayu temps la, nga xam da ngay ñëw rek toog yàq temps, passe temps. Loolu lu doy waar la, loolu culture bu doy waar la, parce que loolu wérul. Ndax loolu li muy tekki mooy yow li la fi indi woon jeex na. Léegi mën ngaa li la fi dese mën nga koo noos, wala mën ngaa bañ a def dara. Alors loolu li mu jur ci ay jafe-jafe ci société bi kenn xamul toll. Moo di jàpp ne boo retraité léegi da ngaa war a wut grand place foo xam ne ñi def, ñu dul def dara ñooy xëy daje fa. Ngeen xëy daje fa, ñii di carte, ñii di bleu, ñii di jëw, ngeen nekk ba añ jot ñu woo leen añ, ngeen dem añ ñëwaat, nekk fa ba timis jot. Li ëpp ci jamono yi sax bala ñoo julli waxtu wi, xëy na du ñemee ñàkk julli, mais li ci ëpp bala ñoo julli waxtu wi passé, wala boog ñu lijjanti fi ab ruq bu tuddee jàkk, nga xam ne dañuy dem ba ñemeetu ñu ñàkk julli, ñu jiital kenn, kooku day yàkkamte pare, parce que fekk na mu placé woon ci bële bi wala ci dam yi placement boo xam ne bu day bañ a fàtte fu mu toll woon. C'est trop compliqué. Loolu culture bu bon a bon. Yàlla ne, Yàlla démb la ko fan ne seen grand place yu bëri yi ngeen di toog amalu leen benn njëriñ. Ankay, illa man amara bi sadaqa, lu dul koo xam ne grand place bi ci la amee occasion wax ak ñi man seen bopp ne leen bàyyi leen xel waa dëkk bi li ñu sonn. Nit mën naa jaar ci grand place bi sensibiliser ay, ndax grand place bi dëgg la, am na ñu bëri ñu fay dajale ñoo xam ne amatuñ, amuñu dara, waaye dara waru leen, waaye am na ñu fa nekk ñu man seen bopp. Kon ki dem ci grand place bi pour sensibiliser ñi man seen bopp ci waa grand place bi, ñu bàyyi xel ñi mënul seen bopp ci koñ bi, Yàlla ne kooku moom grand place am, dem bi mu dem ci grand place bi amal na ko njëriñ. Aw maarufin, wala mu wax la, mu waxal nit ñi lu baax, mu fexe ba attirer attention ñenn ci waa grand place bi ne leen dee jege na, dee jege na, te alaaxira tiyaaba du fa doy.
Kon du ma leen aaye ngeen ñëw ci grand place bi, waaye su ma sañoon du ngeen seen temps yëpp du ngeen ko def ci grand place bi. Am na leneen lu ngeen mën a lijjanti lu leen jural tiyaaba, ndax fii bu ngeen fa amewul bàkkaar tam du ngeen fa amee tiyaaba. Illa man amara bi sadaqa, lu dul ci njëkkoon a wax, koo xam ne profité na ci grand place bi, sensibiliser ñi man seen bopp, ñu bàyyi xel ñi tële seen bopp ci société bi, tey bëri lool, dañ bëri lool, dañ bëri lool. Nit ñi sonn nañ, surtout jigéen. Ndax gisu leen, mos ngeen a gis grand place jigéen? Man mosuma koo gis. Grand place yi ma gis ay góor a fay dem. Góor yooyu ñi ci ëpp daw problème ci kër gaa tax ñëw ci, daw ko leen laaj dépense, daw ko leen laaj dépense moo tax ñëw di xaar ba midi. Su fekkee lijjanti nañ ba togg añ, ñu yónni xale mu wala nga ñëw añ. Su fekkee kenn woosuwu la, nga am foo jaar. Loolu du lu sérieux, loolu nit ku sérieux du def loolu. Soxna yi sonn nañ, ndax ñoom mënuñoo daw, mënuñoo dem grand place, ci kër gi la ñuy toog, te foog ñu lijjanti lu ñu lekk ñoom njaboot gi, foog ñu lijjanti ko, ndax ñoom bët bu rusul toj. Yow li la ci génne mooy da ngaa daw, da ngaa daw kër gi, da ngaa daw bëtu xale yi. Am na njaboot goo xam ne ku leen jur jàkkaarloo ñoom ñu xiif, sa yaram daw. Léegi loolu nga daw, loolu nga daw, bët yooyu la xale yi xool nga daw, nga daw dem ci grand place bi di ko jéem a fàtte, mais soxna si mënu koo daw. Moo tax ñoom ñooy lijjanti, ñooy lijjanti yow kër gi. Nga naan ba ma ko manee daanaa ko def. Après, ku la ko teree man, ku la ko teree man ba léegi, est-ce que amuloo man, amul loo man? Am na loo man. Doomu aadama dundam gépp, feek deewul, feek dugguloo bàmmeel, heure bu ne am na loo mën a lijjanti. Li jaaduwul mooy wut benn ay nombre at yoo am sa dund bi, nar caa yemale sa effort, loolu moo jaaduwul. Loolu culture tubaab la, du culture jullit. Jullit minal mahdi ila lahdi, feek yaa ngi noyyi da ngaa war a joxe dépense. Lijjanti ko, yaa ko sombi, yaa ko war a daan. Yaa ndax yaa ne woon da ngay samp kër, Yàlla na la aha, samp kër kat mën naa nekk, waaye li lay war a leer mooy ba ba ngay dee da ngay joxe dépense. Ndax yaa war a yor sa bopp, yaa war a yor soxna si. Nga d'accord, nga def 50 ans, 60 ans, ne léegi da ngay noppalu. Pourquoi? Pourquoi nga noppalu? Contrat bi dee la yem. Sa contrat bi nga signé ak Yàlla ba nga dee la yem. Donc ñu bàyyi xel ne grand place yi ay pexe la yu fi indi pour daw res. Loolu daganu. Waaw, loolu daganu. Am na leneen lu ñu mën a def te lu jar bàyyi xel la. Culture sous-développement baax. Ñun li bokk na ci li ñu sonal mooy suñu culture ci boppam, culture sous-développement la. Parce que bëri na koo xam ne heure bi muy retraité la gën a efficace. Lam nekkoon heure boobu la ko gën a mën. C'est-à-dire tubaab yi dañ lay jàngal liggéey métier ba nga mokkal ko, ñu retraité la, ñu retraité la. Gis nga école yi bi ci paa yi jógee la yàqu. Ndax xale yi ñëw dara xamuñ ko, ba pare yaafus. Kon ngeen baal ma, ndaw ñi ngeen baal ma, amal ngeen leen, mais foog ñu jàppale leen. Il faut jàppale leen, il faut mag ñi dugal seen loxo ci liggéey bi ba ngeen man li ngeen di def. Yàlla ne: wa man yafal dalika ibtigaa mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Yàlla ne képp koo xam ne yaa ngi taxaw temm ci nit ñi dimbalante, yaa ngi taxaw temm ci di digle lu baax, di tere lu bon, yaa ngi taxaw temm ci defar diggante yàqu yi, ku mel noonu day danaa ko jox ajran aziman. Yàlla nañ ci Yàlla xiir. Kon lewet dañ koo sant jullit, jullit dafa war a lewet. Yàlla ngi wax ba tey suratu Nisaa yi: wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha inna Allaha kaana ala kulli cheyin xasiba. Yàlla nee na: ida xuyitum bi taxiya fa xayyu bi axsana minha. Bu la nit nuyoo, fay ko nu gën a rafet ni mu la nuyoo. Fay ko nu gën a rafet ni mu la nuyoo. Mooy lan? Ubbil ko buntu mu wax soxlaam. Am na façon fay nu nuyoo yoo xam ne koo ko nuyoo soxla bi mu la doon war da koy bàyyi. Gis nga Alxuraan ni mu doy waar.
Parce que ni mu doy waar, nuyoo ko nuyoo bu gën a rafet bi mu la nuyoon, wala lu mu néew néew nga nuyoo ko ni mu la nuyoon, ndax loolu moo koy jox ouverture mu wax la li mu soxla. Soo ko mënee faj, faj ko, soo ko mënta faj, nga gàttu ko gàttu bu rafet. Loolu mooy lewet. Lewet mooy nga mel noo xam ne ku am ci yow soxla man la ko wax, te koo xam ne ku ko nuyu du ko fay, wala bu la fayee fay la boo xam ne daanaka mooy bul ma wax dara de, fay naa la waaye bu ma wax dara, bu ñu teg dara. Kon mbokk jullit yi, lislaam bëgg na ñu lewet, ñu ubbeeku ci nit ñi, ñu jàppalante ak ñoom, ndax kenn mënut a man sa bopp ci heure yëpp, ci jamono yëpp. Ak loo man man sa bopp, bis dana ñëw nga tële sa bopp. Kon li la ciy génnee mooy nga doxale noo xam ne bis boo fa tolloo am ku la féete fi nga mënta féete sa bopp. Bari na koo xam ne li ko lor mooy defe woon ne mën na boppam ba tax mu yàq diggante mu nit ñi. Nit ñëpp teg ko ni tege daay, mu dem ba ci àddina mu soxla nit ñi fekk c'est trop tard. Dinaa koy nettali souvent ndax dafa daw yaram. Am naa benn xarit, benn mbokk moo xam ne dafa yàgg ci réewu tubaab yi, mu ñëw Sénégal indaale culture tubaab bi. Mu ne moom comme mag la te dafa yéex a samp kër, léegi day gaaw waajal doomam yi lu ñu ko ton loo xam ne bu fi jógee coono bi mu amoon moom doom yi duñ ko am. Mu tàmbali gan gu mu am dàq ko, dëkk ci gox boo xam ne dañoo mën a gane, ndax mën a gane gi du dara lu dul néew doole rek, fu ñu yaakaaree fu ñu fajee soxla dañ fay dem. Mu nekk koo xam ne boo ñëwee ci kër gi, salaamaaleykum, aleykum salaam, bala lay jox ndox nga naan, dalay woo ci saal bi ne la dafa bëgg nga wax ko loo doon wut. Dama bëgg nga wax ma loo dut parce que damay génn te kër gi nit mënu fi fanaan, parce que pratiquement ñetti néeg la, salon bi kenn du fi fanaan parce que salon ko fi fanaan day am xet. Beneen néeg bi maag soxna si, bi ci des xale yi la tudd ba génne xale yi di fa fat kenn. Léegi su fekkee da nga maa soxla nga wax ma ko, su ma ko mënee faj faj ko, su ma mënu nga kii. Boo ko defee kenn mu ne ko déedéet, man nga am si jégal ma, dama doon ziar rek daal dem. Noonu la def ba dàq mbokkam yëpp, ñëpp d'accord ne kenn war fi dem këram parce que ku dem këram mu dàq. Mu faatu, mu xëy rek faatu. Xale yooyu nga xam ne moo taxoon du dalal gan, xale yooyu mbokkam yi ñoo leen séddoo pour yor leen. Yàlla xam na ko, mbokkam yi ñoo mujj séddoo doom yi ngir yor leen, ndax la doon liggéey ci sa tur daa dugg fu yoonam nekkul. Mooy ak suba, suba yàlla moo ko moom. Ñun tey lañ ñu gérer loolu, tey nañ góorgóorlu ba gérer ko tey te rafet njort ci yàlla. Ñun mënuñoo régler suñu problème njaboot yi suba, mënuñ ko, mënuñ ko. Buñ dugg ci lu suñ yoon nekkul, nañ leen régler tey, nañ leen gérer tey. Li mu laaj lépp lu tey laaj nañ leen ko defal, mais suba nañ leen bàyyee yàlla. Moo tax benn borom alal bi mu demee ba xam loolu, mu xëy jël alalam yépp waqf ko fi sabilillah. Nettali naa ko lu ëpp benn yoon. Waqf ko fi sabilillah, te mooy mu jël alal yépp def ko waqf. Bu doon fii danaa day dem ba biir Dakar, mu jël fa terrain bu cher, defar fa immeuble 10 étages, ne immeuble bii lépp lu ci jóge ci liaas nañ ko yóbbu ci daara alxuraan yi, wala ñu yóbbu ko jàkk yi, wala ñu yóbbu ko fayele ko bourse waa dëkk sàngam. Loolu charia da ko bëgg. Nga xam ne sa dund gi yëpp, dundam yëpp loolu la, boo faatee itam day continuer. Loolu moo tudd waqf, dafa am solo. Mu waqf alalam, borom alal yi nekkoon ay moroomam, ay xaritam, affaire boobu tiital leen, parce que borom alal bu gisee borom alal bu tabee day tiit, ndax boo defee ne loo ñàkk ñàkk ngoo ko faw, su gisee ku tabe day ñu ñëw seet ko pour décourager, pour décourager. Ñu ñëw seet ko ne ko Wax a wax wax ba sonn, bu ñu jaarale ko ci wàllu seen ne ko: maada daxarta li awlaadik, maada daxarta li awlaadik? C'est-à-dire ñu jaar ko ne ko: loo fi dencal sa njaboot? Biñ ko waxee wax tiital ko, lu ne ñu tiital ko, faalewu leen, mu des njaboot bi, ñu bu ko jaar njaboot bi ne ko: loo fiy dencal sa njaboot? Mu ne leen: iddaxartu maali li nafsi inda rabbi wa daxartu rabbi li awlaadi. Loolu mooy solution, loolu mooy solution. Mu ne alal ji maa ko gën a soxla sama bopp, sama doom yi maa leen ko gën a soxla, parce que maa ko liggéey, maa xam lu alal, dencal naa ko sama bopp ci Yàlla. Sama njaboot gi, sama alal ji mënu ci ñoom dara, Yàllaa man ci ñoom dara, Yàlla laa dencal sama njaboot. Loolu mooy solution, loolu mooy solution, mbokk yi. Yàlla ci Yàlla jàppale ñun ñëpp. Yàlla wax ci Alquran: wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa rahmatin arduha alsamawat wal ard uiddat lil muttaqin. Góor-góorlu leen, njëkkalante leen ci luy maye tiyaabo, njëkkalante leen ci luy tax ngeen dugg àjjana. Dem àjjana mooy affaire. Waaw, fii dara du fi leer, fii dara du ñëw, lépp a soof, ndax lu dul yàgg soof, dara doyu fi, dara saxu fi. Kon ku ci muus da ngay waajal fi lépp lu saxee, nga xam ne bu fa àgg situation boobu la fekk ci ngay nekk bu faw. Yàlla nañu Yàlla teg ci situation bu ñu mën a dékku, Yàlla nañu Yàlla dugal àjjana. Kon mbokk jullit yi, borom bi bëgg na ku lewet, ndax lewet mooy tax ku am ci yow soxla man la ko wax. Waaye nag wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbi wa huwa aladul xisam. Aaya bi dama ko tuddee aaya politicien. Politicien mën na ko tekki. Yàlla ne wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya. Am na ci candidat yi, candidat yu neex làmmiñ, candidat yu neex làmmiñ, lu ne ñu digg ko. Wa yushhidu llaha ala ma fi qalbi, muy waat Yàlla ne yéene réew mi jàmm ak bëgg ko liggéey rek a tax. Wa huwa aladul xasam, waxul dëgg, mooy noon bi gën a grave pour xeet. Mu mel ni dañ ko ne loolu lu ciy tegtale, lan moo ciy tegtal? Mu ne li ciy tegtal mooy wa ida tawalla saa fi l ardi, wa ida tawalla, bu faloo, saa fi l ardi, mu dugg réew mi, li yufsida fiha wa yuhliku alxarsa wa nasl. Day dugg réew mi, yàq dëkk bi, yàq mbay mi, yàq njur bi. Kenn du bayati ba tedd, kenn du amati doom, ndax dañ lay planifié loo. Wallahu la yuhibbul fasad. Yàlla buggul koo xam ne adduna sa adduna bi yàq doog nga fi nekk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Aqulu qawli hada. Alhamdulillah, alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladina istafa, alayhim wa ala imamihim wa afdalihim sayyidi wa habibi Abil Qasim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi almuhtadin. Wa ba'd, ayuha alikhwatu almuslimun, الصفة الثانية وهي التي من أخطر ما يحذر منه الإسلام هي الهوان، هي الذل، هي الضعف. وكم أناس التبست عليهم الصفة المحمودة الأولى بهذه الصفة المذمومة الثانية. Mbokk jullit yi, am na benn jikko bu diine ngañ, mooy doyadi, ñàkk solo, tuutal sa bopp. Charia bëggul kuy tuutal boppam. Charia bëgg na ku lewet, mais bëggul kuy tuutal boppam. Te ñaar diggante boobu neexul a équilibré. Waaw, neexul a équilibré. Lewet lool te ñàkkoo fayda yombul. Waaye jullit bi loolu lañ ko sas, mooy na lewet, waaye nag na am fulla. Lu tax mu war a am fulla? Parce que dafa mérito fulla, ndax Yàlla da ko bind ba pare gënal ko ci lépp lu bind. Doomu aadama, lu Yàlla bind lu dul doomu aadama rek, doomu aadama tax Yàlla bind. Kon li nga xam ne dañ koo bind pour sa teraanga, noo koy jaamuwaate après? Il faut être conséquent, il faut nga conséquent. Yow lu dul yow rek, Yàlla yaa tax mu bind. Kon Amuloo droit di nekk jaamu lu dul yow, amuloo droit nekk jaamu xaalis, amuloo droit nekk jaamu pal, amuloo droit nekk jaamu dara, ndax leneen lu dul yow rek yaa tax Yàlla bind ko. Parce que Yàlla moo wax ci Alquran Al Isra: wa laqad karramna bani aadama wa hamalnahum fi lbarri walbahri wa razaqnahum min altayibati wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Kon yow da ngaa war a teg sa bopp ca kaw, teg sa bopp bu jurul rëy. Waaw, waruloo tuutal sa bopp, waruloo nangu ku la toroxal, waruloo ko nangu, waruloo nangu ku la tuutal. Bul teg sa bopp ci kaw kenn, waaye bul nangu ku yëg sa bopp ko nangu, ndax dañ laa sant nga laal nga lewet, mais kenn sant la nga toroxal sa bopp, kenn sant la nga mel noo xam ne ku ñëw jaar sa kaw jàll, ku ñëw jaar sa kaw jàll. Bu politiciens yi ñëwee jaar sa kaw jàll, bu homme d'affaires yi ñëwee jaar sa kaw jàll, bu ustaas yi ñëwee jaar sa kaw jàll, ku ñëw rek jaar sa kaw jàll, parce que xamuloo sa bopp, xamuloo sa bopp, xamuloo fi la Yàlla teg. Yàlla ngi wax ci surat Ali Imran 146: wa ka ayyin min nabiyyin qaatala maahu rabbiyuna kathir fama wahanu lima asaabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Nee na Yàlla ne bëri na ay yonent yu ma yónni, ñu gàllankoor seen yonent yi, mu jaral leen ñu xeex, ñu ànd ak ay gor, gor ya ànd ak ñoom xeex, waaye gor ñu diiñ, ñu nanguwul ku jaar ci seen kaw, feeñaluñ benn faiblesse, imposer seen autorité ñi bëgg a gàllankoor mission Yàlla bi. Loolu nag li leen ko may mooy mën a muñ coono, coono liggéey Yàlla. Moo tax mu ne wallahu yuhibbu sabirin, Yàlla daa bëgg ñi mën a muñ coono njub, coono jub, jub dafa ànd ak coono, ñi ko mën a muñ, ñi mën a muñ coono liggéeyal Yàlla, ndax liggéeyal Yàlla dafa ànd ak coono, ndax danañ la ci xas, danañ la ci xeeb, danañ la ci fexeel, waaye bu la jaralee rek mu jàpp. Yàlla ngi wax ci suuratu Ali Imran ba tey: wala tahinu wala tahzanu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Bu leen tuutal seen bopp, bu leen tiit ci li ngeen di def. Wa antumul a'lawna, yéenay gañe, ndax yéen a nekk ci njub, yéen a nekk ci ndigal borom bi. Waaye nag in kuntum mu'minin, in kuntum mu'minin, bu ngeen matee ay jullit, bu ngeen matee ay jullit, def li jullit war a def, ngeen door a am ndam, te mooy jaar fi leen diine jaarloo ci li ngeen di def. Su ko defee jullit bi day fonk mbokk jullitam yi, du xeeb kenn nag, du xeeb kenn, waaye warula teg kenn ci kaw jullit yi aussi. Loolu yëpp ci faiblesse bi la, loolu yëpp ci doye digge la bokk. Waaw, moo tax ab jullit warta jël ku dul jullit di ko teg ci kaw jullit, waru ko def, ndax loolu yëpp ci xeeb sa bopp la bokk. Mi ngi mel ni nga jël ku dul ku weex, ku dul ku ñuul, nga teg ko ci kaw ku ñuul, loolu ci xeeb sa bopp la bokk. Baax nekkul ci xees ak ñuul, baax ngi ci njub ak jëriñ société bi dara, foofu lañ fi nekk, waaye nekkul ci dara. Kon bu leen nangu, bu kenn nangu ñu lay suufeel parce que da ngaa ñuul, bu kenn nangu ñu lay suufeel parce que jullit bi. Bët bu set nga gis jullit yi di tagg ñi dul jullit ci kaw jullit yi. Ah, ñoom diw kay, ñoom dañoo civilisé, ñoom diw dañoo organisé, ñoom diw. Dëgg la de, maanaam dëgg bu ci nekk, mais du dëgg toujours. Ku xam ni société di tëddee, xam ne minorité Foo ko fekk day organiser wala mu disparaître. Du dañoo gën diine wala ñu gën ñoo dégg seen diine. Dañ minorité ci àdduna bi yépp, foo leen fekk dañuy organiser wu wala ñu disparaître. Moo tax Sénégal yi fi mu ne, Sénégal yi gën a mat jullit mooy ñi génn. Ngeen baal ma, bari na Sénégalais bu am conscience islamique ci biti la ko amee. Bi mu nekkee fii gisul ci boppam, xamul dara ci luy dox ci diine, amuloon benn fierté ci nekk gi mu nekk jullit. Waaye bu génnee ba nekk minorité, daal di commencé menacé wu, ñu commencé organiser wu pour résister, ci la ñuy door a amee conscience bi ñu soxla woon, nekk ay vrai jullit. Bari na fii ci Sénégal lu xew ci jullit yi ci ay développement ci wàllu ñi nekk ci biti ñoo génn yëpp ñëw dugal ci dëkk. Kon loolu du lay. Jullit ñi kenn gënu leen. Suñ bëggee baax, mën nañoo baax, ndax seen diine moo gën a mat ci diine yi. Suñ bëggee bon nag bon, parce que bon moom Yàlla dencalu ko kenn, ku yaafus rek la ko jox. Kon bu jullit bi yaafusee bon, waaye nag du ñu bëgg a teg ñu dul jullit ci kaw jullit ñi parce que ñoom ñoo gën a organisé. Loolu njuumte bu rëy moo ci nekk. Mbokk jullit yi, ab jullit kon day mën a fexe ba boole ñaari jikko yi, mooy lewet ak am fulla. Nañ lewet ndax loolu la ñu diine sant. Te lewet ni ñu koy firee mooy nga mel noo xam ne rek ku am coow soxla man la ko wax. Waaye am fulla nag ba kenn du jaar sa kaw, politicien du jaar sa kaw, homme d'affaires du jaar sa kaw, ab imam du jaar sa kaw, ab sëriñ du jaar sa kaw. Ndax tam jamono ji ngi dund jamono yoo xam ne nit ñi ñëppay liggéey di léegi. Bu njëkk dafa am groupe boo xam ne fa la Yàlla da leen a saf, ñoom Yàlla rek lañu wut. Léegi nag kenn dara wóorutul kenn, dara wóorutul kenn, àllaaxira wóorutul, àjjana ji wóorutul, ak safara. Léegi daal il faut nga lijjanti ba fii moom baax. Waaw, loolu ci la ñëpp ñu bëri ci ñun ci loolu lañ nekk. Ku mel noonu nag, kuy dund fu mel noonu, war ngaa jël say matukaay ba gaa yi duñ jaar sa kaw. Yàlla Yàlla may dégg ak topp. Yàlla Yàlla sàmm, sàmmal ñu réew mi. Yàlla Yàlla sàmm, sàmmal ñu suñuy njiit te dolli leen njub. Yàlla Yàlla barkeel dëkk bi, barkeel njaboot gi, jële fi feebar bi ba faw. Yàlla ko fi Yàlla jële te may ñu ñu fekk ko ay déwén yu bare bare bari. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim li.